Nekk ak barke ak wér ak tal.
Jërëjëf Safara Sow mu ñu indil élément bu am solo boobu. Jigéen ñi nga xam ñoo yëngu ci dalu jawriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, ñoom nag amal nañu seen ndajeb diine, maanaam am conférence bu nga xamante ne rek lañ fa doon waxtaane bokk na si dialogue islamo chrétien. Ki nga xam ne moo yoroon waxtaan bi di Chérif Mamine Aydara ak kenn ci ki teewaloon waa jàngu bi di Abbé Théophile Mendy ak Modou Diagne Fada di jawriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Ki ñuy njëkk déglu nag di ki nga xam moo jiite jigéen ña di Soxna Aminata Cissé Diop.
Monsieur le ministre, ma lay jottali ñoom tamit seen ngërmande. Waa association bi nee nañu kontaan nañu, seen xol sedd na, parce que ba nga leen njëkkee dajale le 8 mars, la nga waxante woon ak ñoom mooy dajaloo leen ma jàppale leen, def nga ko. Ba ñu dajaloowee jàppale nga leen. Ñu ne lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci ministère de la santé bi, moo xam ne dafay nekk une mission régalienne boo war di liggéey yow ak ñi nga àndal di ko def mu jëm ci population bi, mais surtout jëm ci atteinte des OMD. Lépp loo nekk suba ba ngoon jot, incha allahu rabbi daañu ci taxaw, daañu ci jàpp.
Ay nit suñu nekkee ci bërëbu liggéey, ñaar a leen di boole. Dafay am li ñu bokk, dafay am itam li ñu gëm. Lan lañu bokk ci seen bërëbu liggéey? Li ñu bokk ci seen bërëbu liggéey mooy liggéey. Lan lañu gëm? Li ñu gëm mooy Yàlla. Te Yàlla, mbokk yi, moo santaane liggéey. Te dañuy wax ci wolof ne liggéey day tax ñuy jaamu Yàlla. Liggéey ci jaamu Yàlla la bokk.
Abbé, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, te ñu ngi lay ñaan nga jottali suñu nuyoo cardinal Sarr ak mboolem ñi nga xam ne dañu bokk ci jàngu bi, parce que église bi nekk suñu réew yi tamit, ñëpp xam nañ ne dañuy dugal seen loxo ci wàllu wér-gu-yaram. Dañu am seeni poste de santé, am seen structure de santé, am i tamit seeni doxalin, am seeni pharmacien di dugg bu baax a baax ci système de santé yi, am seeni hôpitaux. Te le public bi di def ci wàllu wér-gu-yaram, loolu yi tamit la structure de santé privée catholique yi di def yi tamit ci wàllu wér-gu-yaram. Donc jàpp naa ne fi nga ñëw, fi nga teew, fi nga waxee yi tamit, fu jàngu bi war a waxee waxe la, fu abbé bi war a waxe la, fu catholique yi am seen place la, parce que dañu gis ne seen rôle lu ñu teg seen bët la.
Ku yenu àddina réew lu toll ni ministre, ministère yëpp am na solo, waaye ministère de la santé ëpp ci solo. El Hadj Malick nee na bu delluwaatoon di jàng bu dul xam-xamu diine ak Serigne Touba, bu dul woon teg xam-xamu diine, nee na médecine la ñuy jàng, ndax liggéey bu noble la. Yow nag, yow nga coiffé képp ku jëm ci fajkat. Santé amul lu ko ëpp importance. Am importance bu mu am importance, Yàlla dafa ne ci Alxuraan: wa man kaana maridan, bu dee da nga feebar, koor gi wàccee naa la ko. Kon wér am na solo. Ku diriger loolu, téye loolu ci réew, amoo temps ak fi nga toll ci réew mi, amoo jot. Waaye boobu ba léegi mu toog, yàkkamtiwul, wanewul li yàkkamtiwul lépp mu toog. Kon ni ngeen ko joxee seen bopp bu mu jeex, waaye delloo na leen boppam bu mu jeex. Yàlla na ko Yàlla fay.
Mbokk yi, li leen indoon ci ay xibaar doo leen ko jottali. Laata ñu tàggoo kenn, ñu jàngaleen fenn photo xale yu réer seeni mbokk. Ki leen di njëkk wane ne moom dafa sax feeñ. Nee na moom Mouhamed la tudd, mi ngi am lu toll si 4 at. Ki ko for, ñu ko fore ca Petersen. Ki ko for mi ngi tudd Astou Dione. Ñu ngi ñaan xale bi ay mbokkam ci anam yi mu gën a gaawee nañu woo Astou Dione mi te dem jëli seen doom ci 77 481 38 24, 77 481 38 24 wala 77 021 56 46. Ki ci topp mi ngi tudd Abdoulaye Diallo mi ngi am moom it lu toll ci 4 at, di doomu Aliou ak Salamata Diallo, dëkk ca Géejawaay. Ñi ngi ñaan képp ki nga jokkoo ko papaam ci 77 798 26 58, 77 715 76 99. Te ñu ñaan nag parents yi nañuy garder di topp seen doom bu baax. Xale bu am 4 at warta réer ay mbokkam. Ki leen di mujj wane la moom dafa wéere di, mi ngi tudd Dieynaba Guèye, mi dañ ko for moom it, ñoo ngi ko fore ca Ndioyine, arrondissement bu Tataguine. Ki ko for mi ngi tudd Omar Lo. Moom it ñu ngi ñaan ay mbokkam ci anam yu mu gën a gaawe ñu woote woo Alaaji Sarr nekk fii ci RTS di def xibaar yi ci séeréer ci anam yu mu gën a gaawe te ñëw jël seen doom ci 77 642 99 76, 77 642 99 76. Bu nee saa sax Alaaji Sarr boobu lañ leen di bàyyeel mu jotal leen xibaar yi ci séeréer. Ñu ngi gërëm service technique bu RTS ci jàppale bi ñu jàppale bi xibaar yi yemb, di leen ñaanal ba ci gu jàmm.